Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di bëgg ñëpp koo xamante si ni mi may seetaan ci àdduna bi, di leen ziar, di wax mbaa yéen ngi am jàmm, mbaa yéen ngi am tawféex. Namoon naa leen. Di nuyu gars yi, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi bëggee Boss Day Negri, parce que Boss Day Negri, wax naa leen lépp loo xam ne ni da ngeen a bëgg mu leer, wala lépp loo xamante si nii bëgg ngeen Sénégalais yi xam ne lii dëgg la, faaw mu jaar ci Boss. Man Yàllaa ma bindee noonu, Yàlla moo ma defal loo xamante si nii amul benn benn activiste wala influenceur ñu la koy woowe nga nekk biir Sénégal, juddoo Sénégal, màggee Sénégal, ñu lay tëkkaleeg Boss Day Negri. Amul. Li ko waral nag mooy loolu man maa ko liggéey, parce que lépp ci temps laa koy teg ak dëgg. Man du ma wax loo xamante ni wóoruma, du ma dugg loo xamante si nii awma ci preuve, du ma wax loo xamante si nii dama koy wane dinaan dama naan nii wala dama naan nii wala dama naan naa. Boss Day Negri, yéen ñëpp xam ngeen ko, te xam ngeen ni mu bindoo, xam ngeen ni mu mel, te xam ngeen lan mooy sama liggéey, n'est-ce pas, ak li may def. Bu loolu jàllee nag, maa ngi bëggee ñëpp, di ziar ñiy seetaan, di bëgg képp foo xam ne nii waaye nekk na fa ci àdduna bi di ma seetaan. Gars yi, ñu gis ne démb ba tey internet bi moo ngi toj. Lan mooy toj internet bi? Lëfu Fatoumata Ndiaye Tampi, data Fatoumata Ndiaye Tampi, lëfam fu muy baaraami boppam. Ngeen baal ma de, danoo woor, danoo woor de, maa ngi jéggalu, danoo woor. Mais tamit kooruk Sénégal baaxul. Woor ba ngoon topp commentaire yi, ñii di wax lu leen wóorul, ñii di génnee ay audio, ñii di détruire ay nit, ñii di yàq ay nit. Saa yi nan waxante dëgg, yéen boo leen wooree tamit Yàlla war na koo seetaan de. Yàlla war naa xoolaat commentaire yi, kan moo doon commentaire, kan moo doon wax loo xamante ni wóoru ko, kan moo doon def loo xam ne amu ci preuve. Koor goo xamante si nii yàqantey der, tuumaalante, monter ay affaire, dugal ay affaire. Sa waay, il faut ñu waxante dëgg. Kooru ren gii lan la Sénégal? Du kooru dara. Sénégal ren moom koor tous, koor gi yépp yàqantey der, saagante ay ndey, génnante ay audio, tuumaal ay nit. Moo tax bu may saaga ci digg bi lay jaar, bu ma kenn ne ma danoo woor. Yéen a gën a tepp seen tuuru ndey, yéen ñiy dem di topp commentaire yi. Kaa bu am ngeen ko topp lëfal ndeyam ba Kër Masaar, tourné waat ak kaa bi, toppaat tuunu ndeyam ba Siin, doog a ñëwaat ci Adamo. Bu ko ma bindal danoo woor rek, ma laax sa dëjëw ndey. Léegi nag gars yi, maa ngi ziar ñëpp, di bëgg ñi may seetaan, di ziar waa àdduna bi yëpp ak fu waay manti nekk ci àdduna bi. Man dëgg rek laay wax, man lu dul dëgg ma katt ko tuunu ndeyam bàyyi. Man lu may wax te du dëgg, kala naxa katt data ndeyam, dootuma live, damay bàyyi live. Sa waay boo dee def vidéo ñu naan la damaa woor, cottu ndeyi loolu. Koor goo xamante si nii fu nu sosalee nit yaa nga fa, fu nu yàqee dara nit commentaire yi yaa ci jiitu di saaga ndeyam te di ko dëggal dëgg. Li ma gën a metti mooy dañ koy dëggal te amuñu ci preuve. Bu jógee naan la danoo woor, Boss dimbali ñu, ku ma ko bind ma dugal téléphone bi sa tuunu ndey ba mu génnee ci data bi mu doon Sonatel wala ma def ko Orange. Ku ma bindal danoo woor ma saaf sa tuunu ndey. Koor goo xamante si nii fu nu yàqee deru nit yaa nga fa, commentaire yi yaa fay jiitu, fu nit ñi di waxe yaay dangay daw ma nit di dëggal nag naan dëgg la, mooma moo ko def. Koorug lan nga am? Ban koor nga am? Koorug ren gii ban koor la? Ban koor nga am? Ku ma bindal danoo woor ma sarax ndikoo sa tuunu ndey. Maa ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu fu waay mënti nekk ci àdduna bi. Gaay, fi may njëkkee live bi nag moom mooy Fouta Tampi. Fouta Tampi nee nañ danoo yor lëfam, dataam la ñu yor. Maanaam Fouta Tampi danoo yor lëfam, li nga xam ne moom la ñuy tuddee data. Fouta Tampi fu muy baaraamee boppam wala boog ñu koy kat di ko vidéo. Fouta Tampi day ko nuy suturaal. Gars yi nañ waxante dëgg. Fouta Tampi saaga na fi sëriñ bu nekk. Fouta Tampi wax na fi lu ne yaay Ousmane Sonko. Fouta Tampi wax na Ousmane Sonko lu ne. Fouta Tampi amul kilifa.
Diine bu mu toroxulul biir Sénégal, loo xalaat ne wax ju ñaaw ci kilifa diine yeeg mag ñi rek, Fouta Tampi def na ko. Alors que Fouta Tampi, est-ce que ku ni suturaal la? Première demande, est-ce que Fouta Tampi ku ni suturaal la? Man ko contre Fouta Tampi laa, mais wax dëgg rek, est-ce que ku ni lu ne wax na ko Ousmane Sonko, kilifa diine bu ne Fouta Tampi dugg na ci gàddam. Da ngeen yor ay vidéo Fouta Tampi ak ay photo naan nii wa ay non. Xam nga lan? Non, xam nga lan moo tax? Xam nga lan moo tax? Xam nga lan moo tax Adama bokkut ak kenn ci àdduna bi? Man du ma nëbb ay affaire, du ma layam layamee, man du ma naafiq, man damay katt ndayi affaire yi mu leer. Mais c'est ça. Bala maa ñëw ci Fouta Tampi nag, déglu leen ma bu baax. Gars yi, ki nga xamante si nii moom mooy Marème Dial, ñu gën koo xam ci Alima Gagny, sëriñ yaa ngi commencé génn di duul. Ñoom xam nga lan la ñuy bañ? Xam nga lan la ñuy bañ? Ah, notifié bu wàcc ci diw Fouta. Affaire Marème Dial bu ko àdduna bi xamee ak Sénégal, man maa tax loolu. Man maa ci njëkk a def vidéo wax ko, jël ay vidéo partagé ko, journal yépp jóg. Su ko Yàlla xamee tey jamono jii ba Sénégal yépp di ci wax, Yàlla ak Boss des Negri moo tax. Man maa njëkk a taxaw ci loolu wax ko fii biir Sénégal. Serigne jaa ngi commencé génn di duul nag, naan raba ko jàpp ak jinne ko téyeeg dañ koo liggéey. Mbokki Marème Dial lay avertir, dépression la am. Lii affaire de docteur la, yoonu sëriñ ñëwu ci. Bu ngeen dof dof loo ba dem ci sëriñ, ñu di ko jox ay sungus ak i reen, mu koy ñaan ba jaaree fa téppati ko, wala muy def sili bu neen di war dëkk bi, yéen a tooñ seen doom. Su ngeen dof dof loo ba dem ci sëriñ naan ko ñaanal ma ci rab beeg, ne ko jinne ji bàyyi, ba mu jox ko ay sungus ak i reen, ba mu naan ko ba sol silib di war ak moom dëkk bi, yéen a tooñ Marème Dial. Sa waay, dépression yëfu docteur la, lii du yëfu sëriñ. Ku nekk ngi génn ci àdduna bi di duul naan lii ko jàpp ak daa am ay rab ak sëriñ bu nee ngi def vidéo. Sëriñ boo xalaat rek Sénégal mi ngi commencé duul naan daa am ay rab ak ñoom lii la ñuy wër, lii la ñuy wër pour mën cee profité, lii la ñuy wër. Lu leer laa leen wax, dara jotu ko, affaire de docteur la, dara jotu ko. Léegi bi ci topp mooy Fouta Tampi. Fouta Tampi, Fouta Tampi ngi nii. Gars yi nee nan ñoom dañoo yor ay vidéo Fouta Tampi. Fouta Tampi du ko ni suturaal. Man Adama Boss Day Negri, lu ma leeru duma ci wax, duma wax loo xamante ni dugguma. Déjà premier point bi may commencé, man moom ku ma tegal kaamil, man sama jëmmi bopp Serigne Babacar rek laa yaakaar. Ku ma tegal kaamil, man faralu ma Fouta Tampi de. Ma waat ndaan ne photo yi ñu koy jiiñ ak vidéo yi du moom. Audio bi ki ciy wax di jooy du Fouta Tampi, kooku sax jooyul, day reetaan. Xaaral ma woon leen la preuve, dama leen di wan rek. Ngeen may ma de, damay nëbbu fii parce que damay bañ ñu boleke ma. Xool leen bu baax, xool leen bu baax photo bi. Yéen waa ji dafa war a pelante seen lëfal ndey sax. Xam nga lu tax? Parce que yéen da ngeen a dof. Yéen xoolal tee bii, tee bii ni mu rafetee, kii ni mu rafetee, tee unique la. Kii du xeesal kat. Fouta Tampi ak yaramam bu ras boobu, bàyyi ay weenam yu pant di mel ne toore bi ci Pisa. Fouta Tampi nga xam ne léppam daa ras. Fouta Tampi ak teewam bu bon boobu nga koy tëkkaleeg lii. Ngay jël ay vidéo ak i photo di monter naan di ko nëbb naan kii Fouta Tampi la. Sa waay, il faut ñu yeewu, ñu waxante dëgg. Yéen xool ngeen teewu Fouta Tampi bi ni mu mel, ngeen xool kii, kii gis ngeen ko, kii da leen a war a plainte. Est-ce que yéen gis ngeen?
Kii bu baax. Sa waay, est-ce que gis ngeen kii bu baax? Kii bokkul ak dara dara. Fouta Tampi tous, Fouta Tampi, gis ngeen ko bu baax, yaram bi ni mu bàyyee, gis ngeen ko bu baax, xeesalam bi fu ne dafa rew, kenn xamul luy Fouta Tampi di nu lool. Xooleen kii tee bi mu yore, kii tee américain, kii original, kii du xeesal sax. Xooleen kii tee bi mu yore, xool ko bu baax, xool leen ko bu baax, xool leen kii tee bi mu yore. Non, am na yoo xamante nii, gars yi, am na yoo xamante si nii, il faut ngeen nekk ay nit. Nit ki loo ko bañ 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 ak nu mu manti mel, danga koy xool xam ne kii du Fouta Tampi. Yor nañ ay vidéo Fouta Tampi, ñoo ngeeg ay image am, luñ ciy xaar? Dañ leen di bolek. Man la Adama Boss Day Negri, l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur, l'enfant bien préparé, sponsorisé par sa famille. Jox leen ma ndeyi vidéo yi, ma katt ndeyam te du ma nëbbu kanam, du ma nëbbu kanam, du ma fulu sa photo bi. Noonu lay kattee ndeyam, jox ko ci autorisation ne ko dëggal ndeyam ci site bi. Sa waay, ay wax day leer. Sa waay, ay wax day leer. Gëm leen Yàlla, gëm leen Yàlla te ngeen bàyyi yàqante der bi. Lu ngeen di def nay leer, nay leer. Xam nga ay affaire yoo xam ne lii laay sul ay sosal nit, ay defal nit. Man bu doon Fouta Tampi ma dëgg ndeyam de, bu doon Fouta Tampi ma ngeen yónnee ma ko ba ma téye ko kat ndeyam tay tay tay. Mais man dëgg rek laay wax. Audio bi dèjà ki siy jooy du moom, kii ñu monté nii naan Fouta Tampi la. Déglul, déglul kii di reetaan, déglul bu baax. Moo kii jooyul de, day reetaan. Déglu leen ko bu baax, day reetaan, day ree. Fee bi sax mi ngi reetaan. Xoolal, déglu leen, xoolal kii day jooy kii. Déglul. Sa waay, gars yi, il faut ngeen doon ay professionnel nag. Il faut ngeen utiliser seen bopp bi, ngeen doon ay professionnel. Audio bi du Fouta Tampi, photo yi du Fouta Tampi, amuñu dara ci Fouta Tampi. Buñ ko amoon, man maa koy njëkk a dugal. Man faraluma kenn. Fouta Tampi bu defoon vidéo ngeen wan ma lu leer, ma kat ndeyam léegi léegi, tey guddi tey jii ma daxaar ndeyam ba ngeen xam ne Adama farul fenn. Jël vidéo yi nag jox ko Kocc mu cot cot ndeyam bu baax. Loolu laay liggéey.